Balla Gaye man maay baayam, ndax damay romb ay nit sax ñu ne bàyyi Balla Gaye nga ne, ndax sama ànd ak moom duma ko tàyyee di ko wax. Ci 4000 laa ànd ak moom ba mu dégg roi des arènes. Du ma wax siifaru xaalis bi ndax wax naa ko waxati ko. La Balla Gaye man la fi desal léegi, ndax turandoom génn na àdduna. Maa ngi ñaan yàlla na ko yàlla jéggal, yàlla na yàlla jéggal Daouda Fall, yàlla na yàlla jéggal Mor Fadam, te yàlla bàyyil du fi magu Géejawaay yi. Mais Géejawaay fii ñu toll ci ñuy dund làmb te xam làmb, bokk naa ci kilifa Géejawaay yi nga xam ni bu làmb xewee nekk làmb ju mag, xel yëpp dana dajaloo ci jaw. May del di gërëmaat sama rakk ji Abdou Aziz Ndiaye. Aziz, su ma amoon rajo damay xëy ubbi ko di wax ci moom ba ngoon, ndax ndamu Géejawaay rek lay wut. Masata ku ne xam na ne léegi mag la. Kon à vrai dire, gàcce ngaalaama sama doom ji. Maa ngi gërëm mbër yi nga xam ni ku nu ci laaj nga ni Balla Gaye dàq bëri ci mbër yi. Bu nu ñàkk keñaan am mbooloo bu ñu amee, il faut am ko jiitu. Balla Gaye jiitu ci mbër yi. Yàlla na yàlla may mbër yëpp wér, may leen jàmm. Promoteur yëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm, te di gërëm suma frère Gaston Mbengue, ndax li muy bokk bokk ak man moom du ma gis, mësuma ko ñaan dërëm, waaye boo ko wooyee ci 100 francs mu wuyu la. Ndax suñuy maam yi ñu ngi daje ci tabaski fa Mbodj. Man sëtu Yoro Jaw laa. Boo gisee toujours bu may wax ni sëtu Yoro Jaw laa, am na ku bëgg a wax soxla mënu ko wax, am na ku muuma, am na ku dër. Kon bu ma yàlla mayee ma fasaa di wax sama soxla, dama ciy gërëm yàlla. Mais man doomu buur laa ca waalo. Mais Gaston ñu ngi koy gërëm. Làmb mooy régulariser réew. Réew mi démb kenn talul dara. Non, non, man décidément su may âge, suma at 73 du benn fan ba tey maa ngi ci làmb. Man nu ma mel làmb la, suñ ma xamee làmb la. Kon man mënuma bàyyi làmb. Mën naa retiré lu nag ci làmb. Su ñu amee combat ma dem fa ñuy entraîner, xelal leen, bis ba jot ma dem yéeg ci kaw. Mais di fait que amuñu, amatuñu mag yu mën a taxaw xelal mbër yi. Il faut loolu nga xam ne mooy grade boo xam ne tey yàlla dogal na géej yëpp dañ ma koy xoolee. Ku ne xam na ne dara gënul metti nga dem ci stade dagg si billet 20,000 ba pare wàcc ànd ak mbër yi di sonn. Slogan waalo bañ na, man maa ko moom, maa ngi ko bind ci sumay oto. Ba léegi bépp waalo waalo bu am oto da ngay bind waalo bañ na. Waalo bañ a tax Ndar mucc, Fuuta mucc, ba tey réew mi mën a moom boppam. Waalo xeexoon ak naar yi ba naar yi egsi wuñu Ndar, ñëwuñu Louga, nangu si wuñu yeneeni réew. Kon gàcce ngaalaama sama maam yi xeexoon talaatay ndeer. Ma leen di leen sant, di leen gërëm, di gërëm waa Géejawaay, di gërëm waa Pikine, di wax ni lépp lu ma wax mu ñaaw nañ ma ko jéggal.
Gati oto chambure.